Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi yeesal suñu nuyoo ak suñu siyaar ci mbokk jullit yépp, di ci jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu wasila Seex Ahmadu Mbàkke Maawlu Xayaat, di ñaan suñu boroom fiq aw fanam, wéral ay cëram ba naalim naal ci lislaam àggale ko te ñu ànd ko moom ci gën gaa rafetu anam. Di ndokkalewaat jullit ñépp rek ci weeru koor wu tedd wi ñu nekk. Xam naa niñ ko baaxoo di defee rek ci bi koor gi commencé ak léegi ci jotaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci biir daara ji, di ay jotaay yoo xamante ni dañ ciy fàttale ak di ci soññewaat ngir nit ñi gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Mu doon ay jotaay yu am solo yoo xamante ni ku ko teewlu benn tomb boo ci mën a jëlee danga ko mën a jariñoo. Muy jotaay yoo xamante ni ñu ngi koy baaxoo di amee fii ci daara ji ci ndigalu Seex Ahmadu Mbàkke Maawlu Xayaat. Kon tey suñ mbokkum taalibe Sëriñ Baara mooy fàttaleeg mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yépp. Xam naa tey tomb bi nga xam ne moom la am yéene waxtaanee ko mooy weeru koor ak Seex Ahmadu Mbàkke Maawlu Xayaat. Weeru koor ak Seex Ahmadu Mbàkke Maawlu Xayaat. Weeru koor solo si mu am ak ni ciy Seex Ahmadu Mbàkke Maawlu Xayaat di ko dundalee ak ni mu ciy jàngalee ci weeru koor, moom lañu am yéene waxtaanee ko. Kon ñi bàyyi xel ñépp rek ñi teewlu ko te taataan, xam ne danañ ci dégle ay njariñ. Kon sëñ Baara, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jërëjëf Alaaji Fàllu. Ginnaaw bi ñu tàmbalee kàddu yi ci turu borom bi subhaanahu wa taala, julli tey sëlmal ci sangi-sangi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaan ngërëmal borom bi ak i tawféexam ak i leeram, Yàlla nay sax di dotteeg suru Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Niñ leen ko ñaanalee nag, ñi ngi koy ñaanal mbooleem mursalina yëpp ak anbiyaaw yëpp ak awliyaaw yëpp ak saalixiina yëpp itam. Ñoo ngi nag nuyu tey ziyaar tey ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk muy ashahru Ramadan, suñu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, xabibina wa xalilina wa wasilatina ila rabbina. Ñaan Yàlla gën ko fee yàggal, gën ko wéral te àggale ay naalam ak yéeneem ak mébétam yépp. Waaye nag Yàlla ci mbaaxam ak njëgalam ak yërmandeem, Yàlla na ci tàbbal mbooleem njabootam gépp, njabootug ruu ak njabootug deret, ba ñaan googee làmb leen. Yàlla gën leen a def dëgg-dëggi taalibey Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, ba lépp loo xam ni bëgg na njabootam mel ko wa ci kàddu ak pas-pas ak ru ak jëfin ak melo, Yàlla may leen loolee wa ci anam yi gën a tedd, gën a matale, gën a dëppook ngërëmal sëriñ bi. Ñuy nuyu nag kilifab jataay bi wa ci barab bi ñu nekkee di yëkkati ay kàddu, muy sëriñ Cheikh na Mbacke Maoul Hayaat, ànd kook rakkam yu tedd yi, Sëriñ Saliou Mbacke sultaanul arifin, ak mbooleem seen rakk yépp, ak mbooleem jëwriñ yi fi teew ak mbokki taalibe yi fi teew yépp. Niñ ko doon defee nag ci tàmbali weer yu ba léegi, di def ay dénkante ak i fàttali ak i soññee ak ñaaxante bi weer wi tàmbalee ak léegi, ngir jullit ñi gën cee jariñu, mbokk taalibe yi gën cee jariñu. Waaye nag njaboot gi nga xam ne dañoo dox jëm ci seen boroom, ànd kook jëmm ju ko mat, Ci anam yépp ñoom it gën cee duy ay leer, gën cee duy ngërëmal borom bi ci zaahir ak ci baatin. Maodo bi nga xam ne moom lañ jël nag muy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat wa shahru Ramadan, nga xam ni dañuy faral da wax naan jëf dana màgg ci barab biñ koy jëfe, waaye nag jëf dana màgg ci waxtu wiñ koy jëfe, waaye jëf dana màgg ngir jëmm jiñ koy jëfal. Ñun nag taxawaay bi xam ni moom la shahru Ramadan am ci jamono yi nga xam ni ci kaw suuf, ñun Yàlla daf ñoo booleeg jëmm ji nga xam ni moom it da koo mat muy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Nga xam ni buñ dee xool at mi ci fukki weer yi ak ñaar, Yàlla daf cee dëxëñ ay mbóotam ak xéewalam ak yërmandeem ci benn weer boo xam ne da koo tànn duppee ko shahru Ramadan. Alxuraan di ñu wax naan ñu shahru Ramadan unzila fii alxuraan. Kon biir weer woowee xéewal yi mu làmboo am na loo xam ne bokk na ci muy alxuraan ji xam ni ci biir weer wi lañ ko wàcce. Alxuraan waxaat ñu ni ñu inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. Kon weer wi tamit dëxëñ nañ ci guddi goo xam ne guddi gu màgg la, guddi gu fees dell ak yërmande ak i ngëneel ak i tawféex ak barke ak ngërëmal borom bi. Alxuraan wax ñu ni ñu guddi googee kat guddi gu barkeel la. Waaye boo jëlee beneen aaya bi itam mu ñuy waxaat ni ñu inna anzalnaahu fi laylatul qadri, waaye guddi googee nga xam ne moom la ñu wooyee laylatul qadri, alxuraan waxaat ñu ni ñu xayrun min alfi shahri. Guddi googee kon ëpp na doole junniy weer ci ay ngëneel, ay xéewal ak i tawféex ak i barke. Mel ni kon Yàlla daf ñoo joxoñ guddi googee ci at mi, ñu koy wër ci weer wi, waaye nag di ko wër ci fukki fan yu mujj yi nga xam ni foofee lañ ko gën a yaakaar. Ginnaaw bi nga xamee ni nag ni Yàlla wax nañu ni ñu weer wi barkeel na lool, waaye ahadis ñëw wax ni ñu buñ ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi day nekk njëggal, ñaareelu xaaj bi nekk yërmande, waaye nag ñaar yooye kat boo ko amee nag war a mën a mucc dugg àjjana. Kon ñetteelu xaaj bi ñu wax ñi moom mooy njot ci safara. Yàlla nañ ko Yàlla nangul te defal ñu ko. Weer woowee nag nga xam ni boo dee xool ci diine lislaam ji, jullit ñi day mel ni wa fukki weer yi ak benn am nañu sañ-sañu moom seen bopp di po ak a caaxaan ak a jublu leneen ak di tarxiis ak di doyadal léeg-léeg jaamu Yàlla. Bu ñu demee nag ba weer wi dugg nag, ñu doog a wax ni weer wi ñëw na, jigéen ñi tàmbalee muuru, góor ñi di dox jëm ci jàkka yi, guddi yi ñuy naafila. Yenn yi nga xam ne dañ ko daan sañ a def ñoom ñu aaye ko seen bopp ci ay caaxaan ak neenal jamono ak mboosóor. Waaye nag boo xoolee njaboot Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, ñoom dafay mel ni at mi lépp dañ koo dund shahru Ramadan. Ndax kat sëriñ bi dimbali ne bu baax njabootam ci xiirtal leen ci jaamu Yàlla ak tàmmal leen ko ak miinal leen ko ba ñu làgg ci, Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Waaye nag melo yi nga xam ni dañ koy digal jullit bi ci weer wi mu mën cee góorgóorlu gën a yokk aw yiwam, waaye gën di sori tere yi ni ko jullit ñi di sàgganee ñoom ci yeneen weer yi. Njabootu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat at mi lépp, guddi yépp, bëccëg yépp, suba yépp, ngoon yépp dañ koy dund keem niñ koy dundee ci weeru koor. Nga xam ni ñoom su weer wi ñëwee nekkul ni dañuy defaraat seen toogaay, nañ doon wéyee rek la ñuy wéyee, xanaa lu ñu mën a yokk yokk, lu ñu mën a xóotal xóotal, lu ñu mën a taawi gën koo taawi, ngir rek gën a nàmmaat bu baax, ngir gën a mën a duy leer, waaye gën a mën a duy ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Weer woowee nag boo ko dee méngaleeg wa suñu sang bu tedd bi, noone ma ko waxee sànq, nga xam ni Yàlla dafa tànn weer wi ci at mi, wa suñu sang bi moom it Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala da koo tànn ci jaamam yi. La xew azal moom kumpa la ci man, àgguma fa. Waaye li nga xam ni wa fii ci kaw suuf ñun njabootam wa ñu war koo xam jamono bi ñuy ànd ak moom wa di dëgg ay tànk ak di bokk di jaamu Yàlla, xam gi wa foofee lay ëpp njariñ. Bàyyi ba jiitu sëñ bi wala sëñ bi jiitu la ngay doog a xam ni ah man kat ndekete loolee yàlla ci Yàlla musal. Yàlla nañ Yàlla gën a xamal sëñ bi ci zaahir ak ci baatin wa ci jamono yi ñuy dund di ànd ak moom di bokk ak moom jaamu Yàlla gi laata ñuy delluwaat jëm ca borom ba xam googee mën ñoo jëriñ fii mën ñoo jëriñ fële. Ah buñ dee xool ay jaar-jaaram si wàllu askan, dañuy wax ni Sëriñ Moodu Xaajara Mbàkke moom mooy wa maam ji meññi sëriñ Amdi Moustapha Mbàkke wa mi meññi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Maawul Xayaat. Suñu maam ji tedd joojee nag am loo xam ni àndoon na kook wa suñu maam ji tedd ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ba ñu jëflante jëflante yu tedd yu kawe yu baatine. Nit ñu ko nettalee nag Sëriñ Touba Cheikh Bamba Xaadim Rasul waxoon suñu maam joojee ëllëg si biir bis dina ñëw si sa biir njaboot jëmm joo xam ni sa tur lañ koy jox wa mu bokk ci jëmm yi wa yii leeral kaw suuf leeral jamono. Boobee yàgg na, waaye buñ nee Sëriñ Moodu Xaajara Mbàkke man sama xel day daal di dem si suñu maam ji tedd ja soxna Xaajara Mbàkke, nga xam ni buñ dee wax askanoo ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa ñuy yem ci wàllu leeral mooy suñu maam Ibrahima alayhi salaam. Yàlla dénkoon ko soxna Saariyatu ak soxna Xaajara. Soxna Xaajara moomee na nga xam ni moom lañ duppee suñu waajuru maam ju tedd joojee nekkoon waajur Seydina Ismaayil, moom mi nga xam ni moom mooy direct maam ci Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ah soxna su tedd soocee moom la ñuy nettali Safa wal Marwa, waaye moom la ñuy nettali ci ndoxu Zamzam, waaye moom la ñuy nettali ci ndëxëñteef yi nga xam ni moom lañu wa suñu borom dëxëñal ci alxaju baytullaahil xaram. Nga xam ni wax nañ ne jullit bi war naa ñaan Yàlla donte benn yoon la ci dundam mu xaj ko dem joxe farataam boobee dellusiwaat. Ah suñu maam joojee nag Yàlla dogal wa mu nekkoon ak suñu sang bu tedd bi Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul ci dëkku Njaareem. Lin ñu nettali wax ni ñu wa suñu sang bu tedd bi moom it Cheikh Ahmadou Mbacke wa Maawul Xayaat Njaareem la gane àdduna, muy mbóot moo xam ni borom bi dëgg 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 moo xam la ca biir. Yàlla dogal nag bi mu tàmbalee ab liggéeyam wa fii ci kër Mbay Fall, dëkk bii moom it mel nii borom bi da ko koo tànnal laata mu fiy ñëw. Noone ma ko mosoon a nettale wa ci turu dëkk bi rek daa mel ni dañoo jël wa ci mbootum Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam, jël ci mbootum Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul daal di koy duppee dëkk bi muy kër Mbay Fall. Mbay Babacar ba ñuy woowee As-Siddiq njëkk nekk xalifa Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga xam ne moom la ñuy wax naan Baabul Muridiin moo xàll yoonu murit leeral ko. La ca gën a yéemewaat jamono yi ñu fi njëkk di ñëw dañ naan la da ngay wàcc ci dex bi, boo wàccee ci dex bi dox tuuti rek dugg ci kër sëñ bi. Loole indi maanaawu Maawul Xayaat, moom mi dekkal ruu yi ngir gën leen a xiir wa ci jaamu seen borom dëgg-dëgg jaamu ak na mu gën a selle. Waaye Yàlla ci mbaaxam ak njéggalam ak yërmandeem wa ñuy dem di dem di dem ba Yàlla may ko barabu boppam fii. Waaye fam ko may boo fi ñëw buñ la koy tegtal dañ naan la na nga wàcc are jumaa ja. Kon loolee li muy joxoñ wa bu sëñ bi tàmbalee liggéey wa ci njaboot gi daal di jawali jumaa ja rek moo cay topp. Jaamu sa borom dayob jaamu, waaye sellal jaamu gi Ba mën ci am ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ni tànneef yooyee borom bi tegale wa si jëmm ji, njabootu boppam gi war nañ koo xam. Ba sëriñ bi ci boppam nag moom bi muy utal njabootam tur, mu wooy leen xiyaarul muridina fi xidmati xayril alamina. Tànneef yi nga xam ni ñoom lañ njëkk a tànn ci njabootu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñëwaat tànnaat ci njabootu boppam waaw ñi gën a méngoo ak moom. Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat ñëwaat daal di tànnaat ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul googee, wooye leen xiyaarul muridina fi xidmati xayril alamina. Nga xam ni murid gu njëkk ga dañ ko daan jàppee laxasaay, waaye sëñ Tuubaa boole ci liggéey xidma ngir mën a jëmmal loo xam ne day jariñ jullit ñi, waaye dimbali diine ji ba ñu gën koo xam, wa mu gën a leer ci ñoom. Waaw, Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat moom it jël jaamu Yàlla gi teg ko ci kanamu njaboot gi, ànd ko ak ñoom, waaye nag joxañ leen xidma nga xam ni moom moo leen di gën di dëgëral ba ñu gën a sàmm seen ngor, gën a mën a sàmm seen diine, waaye gën a mën a liggéeyal borom bi loo xam ne dañ koy jëmmal ci kaw suuf, loolee nekk taarub lislaam. Yooyee nag boo ko dee xool kon képp koo xam ne Yàlla boole na la wa ci njabootu sëñ bi, war ngaa xam ni waroo nekk ab yaafus, waroo nekk koo xam ne da ngay dox doxub yeexantu, waaye dangaa war a bokk ca ña nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala da leen a wax ñuy dégg ne leen fafirru ilallaahi, daw leen fiddi jëm ci seen borom. Wa melo woowee nga xam ne nag sëñ bi da ko rango wa ci mbaaxuk borom bi ak njëggalam ak yërmandeem ci képp koo xam ne Yàlla dajale na la ak moom, da ngay daal di mel wa ci jaam ñi ni nga xam ne noonu la weeru koor mel ci yeneen weer yi. Nekk jullit, waaye nekk murit, waaye nekk saadix, ba nga xam ne yow moom sa xemmemteef dëgg rek moom mooy am ngërëmal sëñ bi. Wa teyit ngërëmal sëñ bi moom mooy dugg ci ngërëmal borom bi wa subhaanahu wa taala. Ah, ñu xam ni kon weer wi weeruk njabootu Maawul Xayaat la, donte nag dañ ko bokk ak yeneen mbokk jullit yi, waaye lépp loo xam ne daf ñu ci gën a dimbali rek, kenn ku nekk ci ñun war na cee xar tànk tubayam. Loolee ma doon misaal sànq nag ci xéewal gi nga xam ne moom lañ dëxëñ ci weer wi, Yàlla daal di koy tàndalaat wa suñu sangu bi tey Cheikh Mbacké Maawul Xayaat, muy guddik xëyte la, waaye jamono ba mu koy uy si mu dëppoo woon ak guddik Laylatul Xadri. Nga xam ni kon liñ doon xaar ci at mi, wa ci weer yi, wa ci bis yi ak ci guddi yi, lépp dafa daal di dëxëñu ci guddik xëyta loolee, waaye nekkaat guddik Laylatul Xadri. Noonu ma ko waxee sànq, nekk xayrun min alfi shahri, gën a ëpp doole junniy weer wa ci ay fay ak ci ay may ak ci xéewal ak i barke ak i ngëneel ak ngërëmal borom subhaanahu wa taala. Nga xam ni sëñ bi daf ñuy wax naan nañu nañ ci sant borom bi subhaanahu wa taala ci at mi lépp, waaye nag gën koo fesal ci weer wi niñ koy defee nii, waaye nag gën koo fesal nag ci guddik cant ga. Bu dee dëppoo nag leelul xadri xayrun, bu dee Yàlla dogal na nag ñaari guddi yi wuute, wa ñu màggal ñaar yépp, ndax it ba muy ñëw dañoo àndoon nekk benn. Wa su Yàlla dogalee tamit wa ñu dox nag ba ñaar yi wuute, wa ñu àndaat màggal wa ñaar yépp ngir di ci duy ngërëmal borom bi ak i tawféexam ak leeram ak i ngërëmam. Ngeen xam ni ni ma ko waxee sànq, ci weer yi buñ ko xaajee ñetti xaaj, Yàlla dimbali la ba nga góorgóorlu am xaaj bu njëkk bi muy njëggal gi, góorgóorlu am xaaju ñaareel bi muy yërmande, waaye ñetteelu xaaj boobee nag nekk njot ci safara. Ñun Yàlla daf ñu ko dugalal mu nekk ngërëmal borom subhaanahu wa taala. Nga xam ni guddi xëyta la, niñ koy farala misaale moom mooy guddi gi weer wi di xëy wa ngir wa su matee daa di feeñ. Ñun nag mel ni Yàlla daf ñu ko tànnal Mel ni li ñu dajale ci xéewal yi ci weer wi yépp wa mu dëxëñal ñu ko ci guddi googee. Wa su weer wi day xëy xëyaale ak ngërëm li nga xam ne Yàlla jox na ko sëñ bi, mu ànd kook njaboot gi duyal leen ci ba ñu feesal dell. Bu ñu defee ñaari fan ñett daa di mën a nag julli ayit gi, weer wi doog a mat. Kon loolee njaboot gi war nañ ko xam bu baax, te it war a nag sàmmonteeg bu baax kon lépp loo xam ne sëriñ bi digal nañ ko ci at mi, waaye rawati ci weer wi, waaye rawati ci bis boobee, waaye rawati nag ci guddi googee. Nga xam ne niñ koy faral a màggalee, néewaane nit wéet mën ko xëy nekk ci kurkur ak liggéey ak defar ba ndogu jot, ñu ànd joxe xéewal yi, ànd ndogu wéyal ba julli gee, nga xam ne foofu dallu amu fa, noppalu amu fa, nelaw amu fa. Yàlla mayaat ñu ndimbal, waaw, ñu mën a ànd ak sang bu tedd bi julli gee, sëlmal gee, xéewlu, daa di wéyalaat, wéyal wéyal ba fajar jot. Doo jayeexu, doo gëmmentu, doo nelaw, waaye yaa ngi def ay naafila, yaa ngi jàng Alxuraanul karim, yaa ngi jàng xasida, yaa ngi def ay azkar. Sëñ bi jël kàddu soññee, fàttaliwaat, daggiwaat, duyaat ngërëm, fóotaat xol yi, duyaat ruy yi ak leeru borom bi. Waaw, képp koo xam ne jot nga ko ànd ak sëñ bi, di nga xam ne loolee kéemaan la. Képp nag koo xam ne dégg nga ko rek, jéem a la wéet def ko, xam ni doo dem. Am na at moo xam ni sax bi ñuy joxe xadd yi wa ci fajar ji, nit ñi dañoo fees a fees a fees ba xadd yi dañ la koy jox nga koy joxaat sa morom. Ba am na si li ëpp ci mbooloo mi naanaat ndox defuñu ko. Fa ñu jóge woon ci reer ak ndox ma ñu guuxoon, sëñ bi tàmbali jataay bi, wa ñu wéyal ko ba ca fajar ja ba ñuy nodd asalaatu xayrun mina nawmi. Am na si ñu bari ñoo xam ni wa naanaat ndox jàllalewaat tuñ fa ndox, waaye tamit jëlaat tuñ fa benn xéewal boo xam ni mën nañ see sukkandikoo ngir mën a waajal bis bi ci topp. Kon loolee day duggaat ci xéewal wa yi xam ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ak njabootam. Kon nag nañ gën a xamaat bu baax weer wi, waaye gën a màngaat wa bu baax tawféex yi ak xéewal yi, waaye nag gën a takkaat laxasaay yi, gën a takkaat ndigg yi, gën a wéyalaat liggéey bi, xam ne liggéeyu suñu borom la subhaanahu wa taala. Ñu ànd kook jëmm ju mu tànn, jëmm ju tedd, jëmm ju barkeel, macha allah, wa muy Cheikh Ahmadou Mbacké wa Maoul Hayaat. Yàlla boole ko ci tànneefam ya nga xam ni dañuy leeral jamono, waaye Yàlla defal ñu xéewal ba ñu fekk jamonoom bokk ak moom liggéey bi, waaye bañ koo jiitu ba génnu àdduna sëñ bi di ñëw sunu ginnaaw, waaye Yàlla defal ñu xéewal ba sëñ bi tamit ñëwul ba dem, wa ñuy doog a ñëw ginnaawam, nga xam ni nettali rek lañ ciy am. Ah, ñaan Yàlla nag gën koo dolli fanu gudd, gën koo dolli wér, waaye gën a dolli ay xéewalam. Njaboot gi ko Yàlla booleel itam, Yàlla gën leen a teg loxo, gën leen a barkeel, gën leen a aar, gën leen a musal, waaye nag gën leen a saxal ci ndigal yi nga xam ni wa mi ngi bàyyeekoo ci sëñ bi, wa ñuy góorgóorlu di ko jëfe, waaye gën leen a saxal ci ndigal yi nga xam ni ay tere la yoo xam ni bàyyeekoo na ci sëñ bi, ñuy góorgóorlu ngir gën koo sori. Waaye nag liggéey bi sëñ bi sumb ak xeeti liggéey yépp ñu ànd kook moom di ci sàkku ngërëmam, waaye di ci liggéeyal lislaam, di ci liggéeyal yoonu murit ngir jariñ njaboot gi, waaye jariñ diine ji, waaye bàyyi fi wa ci taarix loo xam ni ñii ñëw sunu ginnaaw dañ ciy mën a tegtaloo ba xam ne jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, jëmm ju barkeel moo fi jaaroon ànd ak njabootam bàyyi fi tegtal yi. Ñoom it wa loolee mën leen a niital, mën leen a leeral ba ñu gën a tege ci yoon wi, ba day mel ni fekke woon nañ sax jamono sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Yàlla nañ Yàlla gën a defal tawféexu àddina ak àllaaxira, gën ñoo méngaleeg ngërëmal sëñ bi ci zaahir ak ci baatin, waaye gën a barkeel itam njaboot gii ko Yàlla dénk ba ñu mën a wéyal liggéey bi ginnaawam. Yàlla na yeex ba liggéeyub Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat sax dàq ci kaw suuf, ba mel ni jëmmam dafee des diirub jamono ba ilaa yawmi diin. Ah, loolee lañ doon fàttaliwaat rek.
Ak di ko dénkante méngale bi nga xam ne mën nañ koo méngaleeg weeruk Cheikh jëmmi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ak weeru shahru Ramadan. Liggéey bi nga xam ne moom la ñëw di ko def si jullit ñi, liggéey boobee moom la Yàlla dénk suñu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, mu koy def ci njabootu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, waaye gën koo fésal ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waaye nag gën koo fésal ci njabootu boppam wa gi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk, wa ñu nekk alxiyaarul muridina fi xidmati xayril alamina. Kon xam naa ni foofee la ñuy tënkee kàddu yi, ñaan Yàlla gën ñoo nangul lépp loo xam ne jub na ci, ñu ànd sante ko Yàlla subhaanahu wa taala, waaye lépp loo xam ne ay njuumte la ci ak rëcc rëcc, ñaan Yàlla jéggal ñu ko, wa te gën ñoo may fasaaxa ak xam-xam wa bu am njariñ tey jariñe, wa ñu mën cee jariñu jariñe ci loole lépp nekkaat njariñu lislaam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi ziar ñëpp, di ci jiital Sëriñ Xaadim, di ci toftal Baye Sarr ak mbokk taalibe yëpp, di jaajëfal Al Amin Baara ci waxtaan wi ak soññe bi ak fàttali bi, te lépp di jëm ci lu ñuy gën a jàppaloo ak di ñu gën a bàyyiloo xel tawfeex sunu borom. Ci ni mu ko waxee nag, weeru koor di weer wu màgg woo xamante ni ponk yi gën a màgg ci lislaam la, te it li ñu ci war ñun ñëpp te sëriñ bi dañuy soññ waxtu wu ne mooy njëkkante ko, njëkkanteeg moom gannaaw bi ñu Yàlla mayee ak fekke, ndax loolu moom ci loxol sunu borom la nekk, te fekke nañ, tal nañ, te xamuñ ndax dinañ jeexal sax, waxatuma ak fekke ëllëg, fekke déwén. Kon bis bu ne rek war nañ cee soññ suñu bopp ngir gën a mën a màng ci aw yiw ni mu koy waxee, te li ci sunu borom dële yépp mu defal nu ko. Beneen soññe bi jëm ci jëmmi sëriñ bi nga xamante ni taw feexi sunu borom la, di xéewalu sunu borom goo xamante ni waxtu wu ne ni ko sunu borom daan defee di feeñal ay jëmm yoo xamante ni yërmande lañ, sunu borom boole ko ci, mu waxal ko boppam, waxit ni ci weer wu tedd wi ci la ko sunu borom yéegee ci daraja jooju. Loolu nag ni may wax waxtu wu ne man sama wetu bopp lu ñu war a gëm la, te képp koo xamante ni gëm nga ko nag, sunu borom de def na ci dana te gëm gi ànd ak dëggu ak pas-pas, yoon wu gaaw la ngir am ngërëmal sunu borom, ngir am njëggalam, ngir am yërmandeem. Ndax kat li ñuy jullit àdduna moom, li fi jullit bi di xëntewoo yëpp, wala nit bi li fi bëgg lépp mooy njëggalu sunu borom ak yërmandeem ak ngërëmam, waaye leneen dooleeku ci, ndax sunu borom kat dañu fay ni ngir ñu jaamu ko, te jaamu gi yëpp dafa am bis boo xamante ni buñ ci yeggee mooy tax saw nekkin foofa mën a jàppandi, nga mën a am li nga bëgg, mën a am njëggalul Yàlla. Ak xam nag ci Yàlla lay bàyyi ko, te ci jaamit la koy def, te looleet waxtu wu ne mat na lool nit ñi di ko bàyyi xel, di ko fàttaliku. Ndax tey ci suba dafa am ku may déglu muy wax ni nañu bàyyi mbooloo sàngam ndax nekkuñu ci dara, di wax ni fan ngeen gis fu ñuy màggalee nit, fan ngeen gis fu nit ko wax ni kaay leen sant le ma, loolu du dara, Yàlla rek la ñuy topp, Yàlla rek mooy dëgg, Yàlla rek moom la ñu war a jaamu. Waaye kooku de xam nga ku ko déglu te am ak xam tuuti, danga xam ni moom Yàlla mi wax muy jaamu bàyyiwul xel ni nit moo ko koy ndil, bàyyiwul xel ni nit kooku day la mu wax moom moo ci am firnde, moom mi ko wax, waaye kam ko wax la ko war ci wax jooju mooy gëm rek, waaye amut leneen. Kon Yàlla moom bala moo nekk mel na ni faw nit ki dana nit dana nekk, ndax yonent moom moo indi xibaar jëm ci Yàlla, te yonent nit la kéem nit ñi. Kon la ñam waxal gannaaw ba mu leen waxee lam doon, leneen lañ jàppaat ci Yàlla yépp moom moo leen koy indil. Kon kooku boo ko gëmut Téewoo ko, yaakaaroo ko, doylowoo ko, fonkoo ko, seede Yàlla man xawma fooy jàppee Yàlla moom nga wax yow ba xam ndax war nañ koo jaamu. Nit ñi nag jamono ju ne ñi ngi fi te duñ fi jóg mukk, te nit ñi waxtu wu ne dañoo soxla lay taxoon sabab ba taxoon suñu borom bind ñi jëkk, mooy sabab bi tax mu bind ñi mujj, mooy sabab bi taxaat mu bind ñi ñëwaat ëllëg, mooy ñu jaamu ko te sellal jaamin wi. Te loolu faw waxtu wu ne ci gëm lay tege. Gannaaw gëm nga pas-pas, ndax li ngay jàpp ci Yàlla muy pas-pas ci Yàlla mooy buur, mooy kenn ak yañ ci aju yëpp pas-pas la. Waaye loolu nit moo la koy wax gannaaw ba nga ko gëmee. Waaye jaamu Yàlla donte ay teg ay jëf la ak i melo ak ya ca aju yëpp it ba tey nit a la koy wax, moo la ciy gindi nga mën a nekk ca loola. Te waxtu wu ne it gëm goo xamante ni génn nga ci aada mooy jariñ, mooy tax a jub xocc, mooy tax a mbooleem xéwal yi nga xamante ni sunu borom diggée na ko ci way gëm yi nga mën koo téye. Ndax bariwaat na kat kuy wax jullit la, waaye nag ci aada rek. Moo tax jikko yu rafet yi nga xamante ni mooy tax société bi jakk, nit ñi mën a nekk ci jàmm néew lool, donte jullit ñiy wax ni ay jullit lañ bari nañ. Ndax fi mu ne kat jub dëgg mel na ni sunu borom ci coobareem mu ngi ko def ci faw boo ko bëggee dëgg dëgg jub nag laa nga xamante ni da nga làmboo mboolem jikko yi tedd yi ba am yeneeni tawfeex yu cay toppaat yoo xamante ni da nga dem ba téye ko mu wóor la ni téye nga ko te doo ko sikki sàkka. Loola mel na ni sunu borom mu ngi ko def ci topp. Waaye nag topp gi da topp doomu aadama la, waaye nag doomu aadama boo xamante ni sunu borom def na ci moom leeram. Loolu di tawféex ji mu defoon naka jekk ci yonante yi, waaye ay fii ak àddunaa ngi fi ay sirru boobu ay jaam di ko donn, waaye jaam yooyu topp leen mooy tax a jub dëgg dëgg jub. Ni nga xam ne Alxuraan wax na ko, ni yonante bi wax ni bu ngeen bëggee, wala Alxuraan wax ni bu ngeen bëggee jub topp leen ko. Loola nag ba àddunay tukki du fi jug mukk. Li ma wax nag ñu bàyyi ko xel ci gëm ak weddi, ndax ñaar yooyu rek moo fi nekk. Waaye ñu xam ne liñ gëm lépp nit a ko wax, dañ koo wax, te liñ gëm lépp it kumpa la, kumpa la. Néewaan na ko ci teg loxo, ku ci am firnde bu wér boo xamante ni yow sa yaqinu bopp la, waaye dañ laa wax nga gëm. Waaye nag li nga gëm lépp donte kumpalaat dañ koo wax. Kon kumpa moom ku jàpp ni kenn xamu ko, kon yow bay boo li nga gëm lépp nga seetaat ko. Kumpa nag Yàlla moo koy weññil jaam bu ko soob. Kon bépp jaam boo xam ne wax na ni Yàlla nangam, da ngay mën nga gëm mbaa nga mën a weddi. Waaye nag weddikat yi moom duñ tee wax nag li Yàlla defit nag ba tey, ndax it nag gëm rek moo ci am solo. Waaye li am solo ba tey mooy li ngay wax moom mu wóor ni yow bu dee da nga ni Yàlla sa sikk dañ na ca, ba nga xamante ni Yàlla mi def moom xam na ni def, xam na ni yow xam na ni lii nga wax moom moo ko def. Yàlla nag moo def sëriñ bi, Sëriñ Modou Hajara Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, li mu wax nit sunu borom daf ko boole ci jaami yërmande yi nga xamante ni képp ku leen topp jub, loolu sunu borom da koo def ci moom. Loolu nag ku ko gëm ñëwal, te boo dikkee nga bàyyi xel sart yi, te boo jëfandikoo sart yi da nga jub xocc. Waaye nag sa mbir dana jub, da nga am njëggalal Yàlla, da nga am yërmande Yàlla, da nga am tawféex sunu borom àdduna ak àllaaxira. Kon defe naa ñu yem foofu, xëy na ba gannaaw waxtu wi jot na ba beneen incha allah. Jërëjëf.